Ñu commencé waxtaan wi ci barke Borom Touba, ci barke Seex Abdou Lahad Mbacké. Wax ji nag lu ci yàqu rek ci man la, waaye du ci ñi ma yónni, ndax yaaram Mbàkke daa neex a waxal. Balay sa li tax wax ci moom jëm ci moom neex, dafa bàyyiwut cosaan. Soxna Maaminta Mbàkke mu Seex Abdou Lahad bàyyiwut cosaan, ndax bàyyi cosaan randal ba mu randu nga jël xarit teg cosaan randu balay sa defee am, waaye yow Mbàkke bàyyiwoo cosaan mu randu, cosaan rek ngay doxe ak wëllëre. Yor sa jukkoy bàyyi nag balay sa ñii fi toog ñëpp ñun tubaar fakàlla macha allah ku ci nekk yaa ko yor ci belal. Ñu jox leen nag xale yii toog tudde la ko nag Mbàkke nga yor leen yor bi nga leen war a yor. Tubaar fakàlla balay sa yor bi rafet lool Mbàkke, ba ku ci nekk bi mu jógee fii fu mu nekk fu ne tubaar fakàlla def fi loo xam ne dinañ la woona la lam fa def. Nga yar leen ci yar ak lislaam ak jub tubaar fakàlla ak mën a ànd ak nit ñu baax ñi ba fu ñu dem fu ne toog fa. Waa daayira bii Mbàkke ñu la tuddee nga bokk leen yar, nee na ñu yeesal seen njébbal. Ah tubaar fakàlla balay sa ñëw ci yow toog yow mi leen yar, di la yeesal njébbal, di la ñaanal nga yàgg fi ca wér, ndax loo fi gën a yàgg Mbàkke muy neex. Man sama wax ji ku ko dégg sax xam ne mënu maa wax, waaye soxna Maaminta Mbàkke mu Seex Abdou Lahad balay sa daa neex a waxal, ndax moom boo liyaaree jëm ci moom sax kaddu gi day neex. Li waral kaddu gi day neex ba loo wax mu neex ci juddu bi la. Balay sa bàyyi woo sa dara, bàyyi woo kenn koo àndal Mbàkke, te kullu koo àndal balay sa naxoo ko waroo ko. Dangay defar ba mu baax nga bàyyi la mu nekkal yëkkati ko ne ko tegg ci loxoom téye ko. Mbàkke jëloo leen lekk ko bàyyi kenn. Ma dellu si waat ci man mii nga xam ne ba may lay nekk ci yow lu tuuti laa, waaye waajur yee ñu boole te dara ñaawut. Mbàkke man xalaatuma ndey xalaatuma bàyyi ndax yow balay sa bàyyi woo ma benn yoon. Moo tax fu ma toll ca kaw la damay xam fu may teg tànk bi, ndax bëgguma ku la woone la lam def wala lam wax. Moo tax may xam sama tànk bi fu ma koy teg Mbàkke. Ñu delluwaat ne allah kubar ca jàkkale jekk nañ ko fi wàcc, waaye soxna Maaminta Mbàkke mu Seex Abdou Lahad fi mu jekke nañ ko fi bàyyi. Ñuy ñaan nga gudd fan bu ànd ak wér ak wér la.
Gone yi nag Mbàkke nee na ñi ngi jébbalu, nee na di toog rek Baay Faal doon Baay Faal, fas yéene nekk ci say tànk, tubaar fa kàlla tëdd nekk ci sa wet, nee na jox leen sa xol, jox la xalaat ji, di déglu say ndigal, ndax ba ñuy déglu say ndigal bañ leen joxee ba tey réccu wuñ ko, moo tax fu ñu dem fu ne amuñu fa lu leen naqari. Nee na ñuy ñëw ak seen asaka yi yéene rek, ca xam na wax ji lu yàqu man la Mbàkke, waaye lu ci rafet lu ne ñoom ñoo ma ko xalaatal bu ma wax ko. Kon nag balay sax gone yi nee nañ yii nga yar ñu ne Mbàkke ñi nga ne seen yëbbal lii Mbàkke di ko joxe, di ñaan nga yàgg fi ci wér, ndax loo fi gën a yàgg muy neex. Ñii tubaar fakàlla ku ci nekk yaa ko yar, dugal ko néeg ca mere wuñu la, tubaar fakàlla jukko ji nga def ci ñoom fu ñu dem fu ne nee nañ fa, ndax lii rek la waajur yi bëggoon, tax ñu jël leen teg ci sa loxo Mbàkke nga yor leen da nga leen war a yoree, def ci ñoom yar, def ci ñoom jub, def ci ñoom teggin, def ci ñoom fulla, def ci ñoom jom ak ngor goo xam ne fu ñu nekk moom lañ leen di xoolee. Yoroo kenn ku të, koo yor ku ne Mbàkke mu déggal la am na ndam. Kon dañuy ñaan sa toogaay bi, maa ngi ñaan ci Seex Abdu Lahat yàlla na sax sa sanc bii ak jataay bi yàlla bu muy mujjantalu jataay. Ñoo ngi lay sant di la gërëm Mbàkke, waaye dañ ne tund jeewal ak biro ba ca Ndar sa maama woon, gaal gay daw sa maam la woon, tubaar fa kàlla borom juddu bu rafet bi ci bokk yu baax yi. Soxna Maaminta Mbàkke damay ñaan ca teggi la, ndax sa juddu bi maanaam ñi ko am Mbàkke nag bari na, waaye nag duñ la lool de, yaa rafet juddu, yaa baaxi waajur Mbàkke ba koo àndal danga koy jël teg sa bopp. Kon yàlla boo gàtt fan. Jërëjëf, lu yàqu man la Mbàkke, waaye du ci ñi ma yónnee. Xale yi mbaa kontaan ngeen, yàlla bu muy mujjantalu joxe, yàlla yeggale seenu ndaw ci barke Seex Abdu Lahat. Jërë ngeen jëf.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, ci kàddug soxna maam Ami Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad.
Di sant Yàlla suñu
Ñi ngi sant yàlla bu baax sunu borom tabaaraka wa taala, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, di sant Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke,
di julli ci Yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa Xaadimu di sant Seex Abdu Lahat, di sant mbooloo mi fi teew yépp,
di sant mbooloo mi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw,
góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di sant sama doomi bopp yi nag,
di sant doomi boppam yii nag,
nga xam ne kuñ ci tifliwul ci sa nopp,
kuñ ci tifli woon sa nopp,
kuñ ci kenn ku ci nekk ci ñoom,
kenn ku nekk ci ñoom,
kuñ ci tifliwul soxna Ami ci sa nopp,
kuñ ci tifliwut soxna Ami ci sa nopp, moom moo la yar ci néegam bii, te rusloo wuñ ko benn yoon, bàyyi wuñ ko it benn yoon.
maa yar ci sama néeg bi, te rusloo wuñ ma fenn, bàyyi wuñ ma benn yoon. Waxtu bu nekk ñi ngi may seet
Waxtu wu nekk yéen a ngi ñëw di ko seet, di ko nemmiku, te la ñu nekkee, la ngeen nekkee fa ngeen nekk doyoon na sëkk, ak mat ngeen fa nekkee, fulla ju mat sëkk, akub yar ak liggéeyal yàlla.
di ma nemmiku, te lañu nekke fa ñu nekk doyoon na sëkk, ak mat ngeen fa nekke, fulla ju mat sëkk, akub yar ak liggéeyal Yàlla. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm.
Seen àddiya ji nag
Nee na seen àddiye ji nag bu ngeen ko yëkkatee,
bu ngeen ko yëkkatee, ñeewantaloon naa leen lool,
nee na ñeewante leen na leen lool, ndax da ngeen di ay tuut tànk,
ndax dañu di ay tuut tànk, waaye tuut tànk bu jóg
wante tuut tànk ju jóg di liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn du ko téye.
di liggéeyal Sëriñ Tuubaa doo ko téye. Kon li ngeen ciy jëf
Nee na kon lii ngeen ciy jëf ci seenu ñaq ak seen doole ak seeni alal,
ci seenu ñaq ak seen doole ak seeni alal, yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu,
yàlla na ko Sëriñ Tuubaa nangu, te bérale lépp Seex Abdou Lahad, te jottali lépp it Seex Abdou Lahad, mu defaral leen ko, fay leen ko lu kawe seen njort.
jotale lépp Seex Abdu Lahat, jottali lépp Seex Abdu Lahat, mu defaral leen ko, fay leen ci lu kawe seen sama xol sedd na.
Xolam sedd na guy, yàlla na leen yàlla taxawu te jàppale leen te suturaal leen.
Yal na leen Yàlla taxaw te jàppale leen te suturaal leen. Jërëjëf bu baax, jëf ji rëy na lool.
Jërë ngeen jëf. Mi ngi leen di sant bu baax, di yàlla na jëf ji, yàlla na ko Seex Abdou Lahad nangu. Jërë ngeen jëf.
Ndax Cheikh Abdou Lahad waajuram wa moom rek la sama maam yaakaaroon. Da daan dawal otoom ba toog ca sama bangu maama duggee yeesal ba wàcce xarit tabaski yi. Man soxna maama mi li ma ci am dafa bari. Laaw la cet, waaye damay tënk loolu lépp. Ndax soxna Mbène damaa yónni moo ki rakkam ak soxna Abi. Xale ba bawuma kenn. Ndax ñoom ñëpp wax ba seen xol tooy. Nee na danoo sant yàlla di julli ci yonent bi, di sant Cheikh Abdou Lahad seen maam, waaye di sant soxna Abi. Ndax laaw la cet day yaay joo xam ne tànnif la. Day yaay joo xam ne doxinu soxna jaara maamam rek la dox. Fu lislaam ba ne ma nga fa, fu diine ne ma nga fa, fu xasaayiti sëñ Bamba yeñ ne ma nga fa, fu liggéeyal Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko ci. Nee na ci ñeent yi rek nga koy dégg. Nee na ba loola jàllee, Laaw la cet masàllaa ñu koy ñaanal fan wu gudd wa ànd ak wér, di ñaanal seen waajur wa laa da seen sëriñ Falloy baayam Cheikh Mamadou Fadal jëx réew bi càmmiñul Mareema Kunta yaay soxna Mbeen. Waaye soxna Mbeen Mbàkke nee na ak rakkam soxna mi ngi lay ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér ak wérle ak yokku ba yëkku ak la nga liggéey ca kër seen waajur wa doomi Cheikh Mamadou Fadal ji. Nee na yàlla na nga ko añee te yàlla na nga fekk lépp.
Ami mi ne ko Mbàkke, mi ne ko foo mën a ne ndimbal yàlla dina fa fekk. Kon képp ku ànd ak moom ku ne war ngaa xam ni jëmm ji daa liggéey boo juróom di Sëñ Abdou Lahad ba mu gërëm ko. Te loolee ñun ñi ànd ak moom 92 ba nëgë ni xam nañ ne fu mu mën a ne ndimbal yàlla nga ko fay fekk. Mbàkke ren nag dañoo bëgg 92 ak 82 2025 ñaataat la ren daal Mbàkke xale yaa ngi ah xale yaa ngi ñoo ngi tuub du mën a ay xale waaye suñu rakkee ñi ak suñuy jarbaat ak suñu doom Mbàkke ñu de wóor nañ ni bañ la jàppee bañ la amee ba nëgë ni rëccuwuñu ko barke Cheikhul Khadim. Ndax fuñ la mën a tudd seen mbokk nañ ah naam lu ñuy wax ci yow. Fuñ la mën a mën a ñaar laa am ci waa kër Sëñ Abdou Lahad muy moom ak sëñ Baara mu Sëñ Abdou Lahad. Waaye ñoom ñaar ñi ma am Sëñ Abdou Lahad dafa wax ni maanaam Sëriñ Tuubaa bu dee ngir la ñun de sooyuñu, waaye ñun de ñu mën a waat ci yàlla ni ñun de sooyuñu ci ëtt Sëñ Abdou Lahad. Mbàkke daal mbooloo maa ngi wóor nañu Sëñ liggéeyal na Sëñ Abdou Lahad ba Sëñ Abdou Lahad gërëm la, te ku mu gërëm ku ne loo bëgg a dogal ci ëttub yàlla suñ borom ante ci ak yow. Mbooloo maa ngi Mbàkke ak mbooloo ñu ko fekkee ñun daal li ñu leen ñaanal mooy suñ borom yàggal la fi lool, yàggal la fi lool Mbàkke, wéral say cër, guddal saw fan. Mbooloo mi it ñu ñëw ak ñu ñëwut mboolem ñi nga xamante ne tàbbal nañ seenum jëf ci bés bi suñ borom yokku leen bi ñu yëg ko te ñu suñ borom musal leen aar leen. Mbooloo maa ngi Mbàkke ñoo ngi tuub nag, suñ xol a sedd, suñu xol a sedd Mbàkke. Wóor nañ ni ñun de moom ba ñu gisee na sa xol seddee noonee bañ la gisee noonu la suñu xol seddee fa dëgg yàlla Mbàkke. Waaw lii nga wax mooy li ci am, maam moom kenn du la jàpp di la bàyyi déedéet wallahi. Waaw man de xamaguma ko ci yow. Waaw jërëjëf Mbàkke, ñoo ngi tuub nag, jërëjëf jërëjëf, ñuy tuub baax.
Sëriñ bi li ñuy seere ci yow rek tuuti soxna si, loolu rek laa lay seeral tuuti, ndax wutu nit defar sa ñoñ ba ku la ñee ñëw.
Waaw waaw jërëjëf jërëjëf.
Ngërëm loolu laay lay seeral. Ba nga ko dugalee ci la ko fekk, loolu moo waral ba tey jii ñun de yàlla na ko yàlla lafal cat te may ko fan wu gudd wànd ak wér. Ndax Sëriñ Fallu Mbàkke daana wax ni nit ki liñ koy nawee ba buñ ko séenee di ko yàkkawloo, te buñ jaxasoo moom du nangoo tàggoo moom. Booy sangu doo ko summi, booy seetu doo ko gis. Ab seetu nag aw der lay wone wala mbubb mu rafet, waaye du wone sa jikko mbaa sa jëf. Waaye soxna si, nun ñii nga xam ne day njabootu Sëñ Fallu gépp joyal nañ ngërëm ci moom, ndax ku téye la, ku maandu la, ku téye tànkam.
Waxal, maa ngi lay dégg. Waxal ca kaw li nga bëgg a wax, maa ngi lay dégg.
Wóor na Sëriñ Fallu Mbàkke.
Ca la woolu Maam Cerno ne ko ceer wëril ma ndam li, ca la daw ba dugg Mbàkke. Ba mu jógee géej ca la woolu Maam Cerno ne ko ceer wëril ma ndab li, ca la daw ba dungu Mbaakool. Ca la woolu Maam Cerno ne ko ceer wëril ma ndab li, ca la daw ba dugg Mbàkke. Ba mu jógee géej ca la woolu Maam Cerno ne ko ceer wëril ma ndab li, ca la daw ba dungu Mbaakool. Ca la woolu Maam Cerno ne ko ceer o cil ma xaa ngay riir doomi soxna Jeng si la libaasi Bamba ko sañ ma wax yàlla feeñ na foofa njaxate. Ca la woolu Maam Cerno ne ko ceer wëril cil ma xaa ngay riir doomi soxna Jeng si la libaasi Bamba ko sañ ma wax ji yàlla feeñ na foofa njaxate. Ca la woolu Maam Cerno Ñaari leer yi lee da di genn leer gi waral ki fi feeñ ba leeral jamono soxna Faati Jaxate Jaxate e cala wolo maam Cerno ne ko ce mosuloo di fay bari julli mbaa ak i koru na fi lay yandoori Faati werdu mooy waxam ja Jaxate e cala wolo maam Cerno ne ko cewaril ma ndam mosuloo jotaay du mbootaay defoo fi nu fi ay ku lewet jàmburu nga Jaxate dimbali nga waa jamono e cala wolo maam Cerno ne ko cewaril dunde woolu dul ñami barke mbay wu dagan Sëriñ Moodu Asta rek a gën yal na Yàlla dolli njaxate cala wolo maam Cerno ne ko Bamba ko saakoon Bamba ko ñaan tukki ba liggéey ba ngir am kile waab li yàlla masahil hawal amal asali allazi yukammilu amal ki matal yéenay sëriñ bi yërmandem ci ji jamono e cala wolo maam Cerno ne ko ceewere Bamba ko saakoon Bamba ko ñaan tukki ba liggéey ba ngir am kile waab li yàlla yil masahil hawal amal asali allazi yukammilu amal ki matal yéenay sëriñ bi yërmandem ci ji jamono e cala wala maam Cerno ne ko ceewe Bamba ko saakoon Bamba ko ñaan tukki ba liggéey ba ngir am kile waab li yàlla yil masahil hawal amal asali allazi yukammilu amal ki matal yéenay sëriñ bi yërmandem ci ji jamono. Way leen ko way naa yaaram bi Sëriñ Saaliw fi des ngir tawfiq gi mooma way leen ko way naa yaa bi yaawoo Sëriñ Saaliw fi des ngir tawfiq andam laa ngi ñëw leen bég leen sant jariñoo fi des ngir yoon wi de leer na en ko way naa yaara bi yaawoo Sëriñ Saaliw fi des ngir tawfiq Sëriñ Bamba yaay ki waral li sant leen kii lii jëfama Sëriñ Bamba ki waral li sant leen kii lii jëf Sëriñ Bamba yaay ki waral li sant leen kii lii jëfama Sëriñ Bamba yaay ki waral li, ki waral li sant leen kii lii jëf Sëriñ Bamba yaa moom jërëjëf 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 sang beese ay ki waral li, ki waral li sant leen kii lii jëf ma yow rek woon yaa wuti woon woon yow rek tey tey yow rek faw sëriñ. Kenn du ko laajte baay la te jama baay laajte baay la te Abdoulaye maa sellal doxinu yoon we murid kenn du ko laajte baay la te jama baay laajte baay la te Abdoulaye Mbacké yaa sellal doxinu yoon we déglul ma masiyaane baay la wayati dëgg yéene baay la dégg Yàlla feeñ na turam ba ama ba sa sil loxo ca kaw feeñ ba njaareem la di tasu yaakaar ya Cheikh Bamba ko kañ leer na Islam keroog la jaayoo ngir mbég ma ado jàmbaari yoon wa Ba asamaan si leere na feeñ na Mbakol Sëriñ Saaliw Ba asamaan si leere ñetti jant feeñ na Mbakol Sëriñ Saaliw Fañari leer yi Yàlla wane baatinam ba meew noo soxna jag si la libaas
Ma ne
Feeñ na Mbakol Matar sa kura mata ci ñaxal ak ñinde. Soxna jag si la libaas. Feeñ na Mbakol Fañari leer yi Yàlla wane baatinam ba meew noo soxna jag si la libaas. Feeñ na Mbakol Maam libaas ak waala soxna Faati Yàlla dolli ngërëmam. Feeñ na Mbakol Matar sa kura mata ci ñaxal ak ñinde. Mbokk Musaa Ka yaa ngi